Daqaar gi maa ko xar.
Garab gu complet la woon.
Boo gisee coow li bëri woon, appel yi xaw a bëri, coow li bëri, bëgg moon sax génn ne maa ko xar. Waaye barke Cheikh Ahmadou Bamba kamil Alxuraan laatim daqaar yooyu maa ko xar. Te mu ngi xaar boori 1 heure 2 heures.
Ci guddi.
Daqaar googu nekk naa fa 40 guddi yoo xamante ni sama gone fa laa daan jullee takkusaan. Danañ toog weer woo xam kenn du faatu, kenn du feebar, kenn du def dara.
Xanaa xamoon ne malaakal mawti rey ni doo ngay liggéeyam bu ko defut mission bi.
Non, yaa ko tudd, waaye moom xam na kan mooy Sëñ Moustapha Guèye Mara, xam na doy ba mu àgg. Ministère yi nañ ma moytu ak nit àdduna yi, du ma n'importe qui. Na nit ñi xam ne Sëñ Moustapha Guèye Mara nekkul gone.
Moustapha Guèye nee na Jomaay ak Sonko la ñu tàqali ko.
Ñoom ñaar seen biddiw dëggoo woon te ànd bi seen ànd dëggut, dañuy tàqale ko, maa ko wax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xàmme ngeen kanam gi, xàmme ngeen ko ci yar bi, xàmme ngeen ko ci dal gi, xàmme ngeen ko ci am baatin gi, waaye xàmme ngeen ko ci am wilaaya gi. Mooy kan? Serigne Moustapha Guèye Mara. Damay wax ni at yi néew na waaye baatin bi rëy na. Nit bu la Yàlla waajalee tabarkàlla, boo ñëwee fokk nga jommal ñi nga fi fekk. Sëñ Moustapha Guèye Mara, noo ngi lay siyaar.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di delloo siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Te nag da ngeen maa bett ndax damaa jóge si ay liggéey, waaye yéen fii seen kër boo leen ñëwee da leen xajal fépp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, te di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax suñ borom yokk jàmm si réew mi.
Tey nag ma dox ba fekk ko këram, fekk ko ci kaw terrassam, mu toog yor kursam di jaamu boroomam. Ma ne ko Moustapha Guèye Mara, dafa am lu bëree bëri loo xamante ni bii lënt na nit ñi ci yow, moo taxoon ma ñëw toog. Cheikh Moustapha Guèye, fan yii de dafa mel ni tëloo kenn, ndax li tax mooy fatu bu metti.
Waaw, fatu gi nag li ko waral lenn képp la, mooy Yàlla daa def ne làmb ji ba muy jub damaa gis ay faatu yu bëree bëri. Suñ borom dogal nag ma jokkoo kilifa yi seq làmb ji, ma wax leen sarax bi, ma leen ko boo ko defee suñ borom dana dogal ba làmb ji kenn dootu si faatu. Ñu dégg sama ndigal nag, li leen wax ñu def ko, mooy waral làmb ji ñu génn kenn faatu si, te faatu yëpp man maa ko fank. Ndax loolu suñ borom dama see may. Man fi ne ni may damay xool nit ba mu neex ko, ma xam ne kii ay fanam nanga ma si def, ma yokk ay fanam. Loolu Sëñ Moustapha Guèye Mara képp nga gis si ab sëriñ ma koy def.
Képp laa mos a dégg nga wax.
Loolu yombut, loolu du yëfi gone. Xam-xam bii ma yor nag du xam-xam bu kenn dootu ko nattableti. Xam nañ Sëñ Moustapha Guèye Mara xam-xam bi mu yor. Nit ñi dañuy daw si ñëw man ma leen fajal seen aju si ay minute. Man aaju so rus naa ko téye ñaari fan, aaju rus naa ko téye sax benn fan bu mat.
Dama gis làmb ji bi muy waaj a commencé, sa téléphone yi kenn amatul jàmm, ñëpp di la woo, ñëpp di la woo, kenn ku nekk bëgg affaire nga leeral ko lan déegi nu muy demee, dégg lan moo nga jàppoon ne moo ko doon waral.
Dégg nag leen na ko waraloon, misig yi ëppoon, misig yi moo ëppoon ci làmb ji. Mooy waral nag bi ma gisee li may gis, ma génn sama def sama benn interview wax kilifa yi seq làmb ji woo ma, ma tegtal leen sarax ñu def ko. Saa sa waxtu lépp seddu guy, mooy waral jàmm mujj si. Waaye nag loolu au moins temps di génn ko leeral, ndax boo la ñëwtu sama kër fekk si ma tey amaguma temps toog ci internet di leeral, ndax jot gi mateew ko.
Da nga ma wax sànq it nga ni ma Tapha Tine xamoon naa ne lii dana ko dal ndax dafa dëgër bopp, ma fekk la ngay xultu, lu waral loolu?
Tapha Tine nag li ma koy wax, li ma ko waxoon dégg na ko, waaye nit nag boo dëgëree bopp loolu dal yaa ko teg sa bopp. Waxoon naa ko saraxam, waxoon naa ko léppam, waxoon naa ko tamit nin ko jëkko si mystique. Ma ne ko boo deful nangam ak nangam suuf ngay mujjee, te na ma ko waxee noonu la amee.
Waxoon nga ko avant.
Waxoon naa ko avant, waaye ki nga xam ne moo yebale si man di Balla Gaye am na ñu yebal nag, waaye la ma ko defal nee naa ko ku lay teree daan ci àdduna la gisut.
Lan moo waral kon bi ñu nee suba la làmb ji ma gis sa buntu kër fees dell ak i oto?
Waaw, loolu la woon ndax dafay yebale woon. Bi mu fi yebale nag ñu def li ñuy def, suñ borom dogal na am na ndam.
Xam ne ndam li da nga ko nangoo bawal.
Ndaw ni ndam li dama ko nangoo bawal yóbbu ko, te loolu mooy lu wér. Man Sëñ Moustapha Guèye Mara su ma neexee ne Yàlla bu ndaw la.
Ah, di sëriñ bi.
Su ma neexee ne Yàlla, ndax li man damay def dindi, damay def di dindi. Ni ma mënee xam-xamu asraar mën a defar nit ki, noonu laa mën a yàqee nit ki.
Maanaam mën nga yàq nit ba dégradé ko ba dootu am dara.
Ma ne mën na maa gis fii léegi milliardaire boo xamante ni yor na àdduna ak la si biiram. Man Sëñ Moustapha Guèye Mara ma xool ko ba mu neex ma, mën naa koo ñàkk looleem yor, toroxluwaat ko, xamal ko àdduna, indiwaat ko fi mu nekkoon.
Maanaam nga dégradé ko ba noppi, wan ko àdduna ba noppi, gradé waat.
Àdduna ba pare indiwaat ko, tegaat ko.
Loolu Moustapha Guèye Mara képp lañ dégg mu di ko.
Président bu ma neex, président bi fi nekk tey su ma neexee wàcce ko.
Président Diomaye Faye.
Su ma neexee laax wàcc ko.
Mbaa yëg ngeen dafa mystique?
Non, sëñ Moustapha kenn du ko mën ko jaay mystique. Sëñ Moustapha dafa mystique ba toog. Sëñ Moustapha man li ma xam, li may génn si ay semaine bi, li ma si génn si sarax, kenn daa xam ni mu toll. Boo ko calculé ay millions lay doon di dem. Kon sëñ Moustapha mystique moom si moom la fekk baax.
Tubarkalla sëñ Moustapha Guèye Mara, mu am lu am solo tubarkalla, ñu gis la fan yi nga génn nga ne yow Yàlla moo la yónni ci nit ñi.
Loolu lu wér la. Suñ borom ba may yónni lii xewut. Xanaa xamoon maa ngi lay leeral benn mbir, Alxuraan laatim billaahi li si laa ilaaha illaa huwa. Loo xam tey fii laa ko dog di waxee, ñetti yoon laa dem delsi.
Ñetti yoon nga ñëw ci alamu àddina bi.
Billaahi wa rabbul kaxabati, dem naa ñetti yoon delsi.
Maanaam juddu nga ñetti yoon, faatu nga ñetti yoon.
Dudd naa, xam naa la si bàmmeel, ñëwaat naa te giñ naa ko Serigne Touba, su ma demee damay ñëwaat.
Maanaam yow doo ko fi jóge.
Du ma ko fi jógee, mission rek bu Yàlla dogal.
Fajkatu aajo nga moo tax.
Fajkatu aajo laa bu mag, nit ak Yàlla yëpp ma soxla, ku ma bëgg a gis-gis ko.
Tubarkalla Moustapha Guèye Mara la. Tubarkalla wax naa leen ko, nee naa leen xam-xam moom ci moom la dëppee, ndaxte yi ngeen di dégg ci télé bi mu di ko wax, yéen ñëpp ngeen ci dar seen gémmiñ. Bu ngeen ñëwee ci këram noonu ngeen ko fay fekkee. Dañoo ñëw ci kër gi fekk oto yu bëri gaare ci buntu kër gi. Moustapha Guèye Mara, mu mel ne yow teraanga kon taxu lay wax, teraanga Yàlla dénk na la ko.
Man boo gisee ma génn ci internet, tappaleeg ak caaxaan sëriñ si nekk ci internet bi, tappaleeg ak caaxaan ñoo tax may génn, ndax kenn yoru si lu leer. Ndax boo gisee nit ñi chaque jour ñu daw di ñëw, li ko waral lenn képp la. Man kenn du ma jaay, kenn du ma jaay succès, kenn du ma jaay imposé, kenn du ma jaay tamit alal. Loo wàcc di ko daw di ko di wut si fii xam-xam, loo yor sa poste ngir weexale ma ko, da nga fekk sëñ Moustapha Guèye Mara jox ko dépasse.
Ñu gis la fan yële nga daal di dem ci dëkk, daal di fekk Dakar Dakar gu fa nekk, nga ne yow yaa ko xar, te it ñi ko xamul maanaam xamuñu ko, waaye biñ ñëwee fekk fa sa ay bokk ñëpp confirmé nañ ko. Loolu noonu la demee.
Dakar gi maa ko xar.
Garab gu complet la woon.
Boo gisee coow li bëri woon, appel yi xaw bëri, coow li bëri, bëgg moon sax génn ne maa ko xar. Waaye barke Cheikh Ahmadou Bamba kamil Alxuraan laatim Dakar yooyu maa ko xar, te mu ngi xaar boori 1 heure 2 heures. Dakar googu nekk naa fa 40 guddi yoo xamante ni sama gone fa laa daan jullee takkusaan, fa laa daan jullee waxtu yi. Bi ma demee ba suñ borom fekk ma fa, suñ borom xamal ma ne yow sëñ Moustapha Guèye Mara fa góor Yàlla daan àgg àgg nga fa. Ne ma loo gën a bëgg, ma ne ko nga may xaral Dakar gi ma fay jàppoo si diggante bi ba ma xam ne man àgg naa. Si saa sa waxtu waa giñ naa ko Serigne Touba la fa yeb la ñu xar ko.
Ñu xar Dakar gi ci sa kanam.
Sama kanam may gis.
Moustapha Guèye Mara tubarkalla, mbokk yi dama leen di wax ni numéro téléphone am moo nekk noonu ci barre d'écran bi à chaque fois, mais nag jot ko yombut. Bu fekkee ni woo nga ko jotoo ko, bu fekkee ni yaa ngi Touba, à chaque fois boo laajtee kër sëñ Moustapha Guèye Mara, boo xasee taxaw Touba rek ñëpp daan la ko war. Moustapha Guèye, mu am lu am solo nag loo xamante ne bi nit ñi dañ koy wax, nit ñi naan xale bi wax leen ñu téye ay bokkam. Moustapha, ñaata at nga am?
Man sama at li ma la wax sànq rek bëriwul na bëriwut, waaye lépp solo mooy faj aju nit ñi gis. Mbir mi du ay gone, du ay at. Yoonu Sëñ Tuubaa bi amul loolu, jëf la. Da ngay gis koo xam magam 40 at sëñ Moustapha Guèye Mara dem ba mënatu dara, ma doxloo ko ci ak diggu njabootam.
Li handicapé da nga koy doxloo.
Li gën a jafe lay def. Xool handicap ba mu nekk ma ne ko jugal dem.
Ab handicapé tey ji bu ñëwoon boo ne ko jógal dem.
Nit ko lafañ laax ma ne ko jugal dem, mu jug topp ma.
Kon xanaa silmaxa taxut jóg.
Non, lool moo gën a tuuti li may def. Man doomu aadama su ma ko xoolee xool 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 bu ma neexul rek, man sëñ Moustapha Guèye Mara àjjuma fekk si moom dama koy dindi.
Kon de loolu mooy boo bëggee yàq nit léegi yàq ko.
Loolu mooy li ma la wax sànq, ku ma bëgg a defar defar, ku ma bëgg a yàq yàq la. Ministère yi nañ ma moytu ak nit àdduna yi, du ma n'importe qui. Na nit ñi xam ne sëñ Moustapha Guèye Mara nekkul gone.
Cheikh Moustapha Guèye Mara, lan nga ñu may loo xamante ni bii nag dana tax nit ñi moytu cat, ndax damaa gis sëriñ su bëri di digle cat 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 cat, looy joxe comme kay fiyee ñu tëj.
Ku bëgg wattandiku da nga jokk sëñ Moustapha Guèye Mara.
May woo gratuit.
Xam-xam bi ma yor du xam-xam bu ñuy maye, damaa génn gëstu ji ko. Neexalu ma si kenn, nëbb na ma ku bëgg ñëw, ku bëggul nga dem, fan sooy mbir foofu la.
Moustapha, looy tàggatoo? Ñun bëgg nañ trop ci yow. Buzz SN nag léegi na la leer yaay ambassadeur bi.
May ambassadeur ba man lañ ko nommé. Maa ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey nuyu ñëpp, ci siyaar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, te sakku di ko sàkku ci doomu aadama yëpp. Ñoo ngi wax ne nag sëñ Moustapha Guèye Mara mu ngi waajal loo xamante ni réew mi danañ toog weeru Yàlla kenn du faatu.
Réew mi dinañ toog un mois yoo xam ne kenn du faatu.
Maa ko dimbale jàmm ñi.
Te mbokk yi, xam-xam feeñ na ba yooyu ban jamono lay doon?
Réew mi laax weer wii ñu jëm, damaa nekk ci ay liggéey, su ma génnee ci liggéey yooyu, weer wii ñu jëm danañ toog un mois boo xam mbindeef du faatu.
Actuellement ñu ngi mois de juillet, donc août bi moom nga bëgg wax.
Danañ toog weer woo xam kenn du faatu, kenn du feebar, kenn du def dara.
Xanaa xamoon ne malaakal mawti rey ni doo ngay liggéeyam, bu ko defut mission bi.
Non, yaa ko tudd, waaye moom xam na kan mooy Sëñ Moustapha Guèye Mara, xam na doy ba mu àgg.
Moustapha, loo gisal réew mi ci diggante Jomaay ak Sonko? Coow li bëri na.
Dañuy tàqale ko incha allah.
Moustapha Guèye nee na Jomaay ak Sonko dañuy tàqali ko.
Ñoom ñaar seen biddiw dëggoo woon te ànd bi seen ànd dëggut, dañuy tàqale ko, maa ko wax. Ay weer si kanam laa giñ ñaa ko Serigne Touba, Sonko def déclaration dal ko Diomaye, maa ko wax.
Kër Bougane Gueye mu ngay tas de, ndax journaliste yaa ngay bàyyi rek, loolu loo fa def?
Kër Bougane Gueye na ma woo. Bougane Gueye moom xam na dëkk Sëñ Moustapha Guèye, xam na ngàcc jàll si na ma laaj ko Sëñ Moustapha Guèye Mara, lu ma ko wax takkal téere, lu ma ko wax day am.
Léegi këram Gueye tas nag, doo ci wax?
Na ñëw ma ñëw ma am lu ma ko liggéeyal.
Yaa dañ ko tuddee sax kër dof yi léegi.
Waaw, man moom yàlla damaa dogal leen mooy am na mbir yoo xam ne du ma si bëgg a sori sax, ndax gone yoo wax dëgg yàlla nekkutuma gone yi toog fii di tudd ay gone yu ndaw yi, ndax ñi may jëflante ñooñu moo ëpp ñooñu. Man li may wax sànq rek, man li may jokkoo nit ñu bëri, man daanaka lu si ëpp ay tubaab laay jëflanteel. Ñoom la ñaanal, moo tax man yu bëri du ma si bëgg di sori.
Xanaa di nga mën a wax élection États-Unis yi ñu jub, kan moo koy gagné?
Incha allahu taala damay dëgg bee dem, loolu tënk noo pare, daggal nañ ma bee te damay dem.
Diggante Donald Trump ak Joe Biden kim samp.
Incha allah damay dem.
Di nga wax kan moo koy.
Incha allahu taala intérêt foofu laa koy defee. Incha allah.
Moustapha, looy tàggu?
Li ñuy tàggatoo daal mooy yàlla ñëpp am jàmm, ñu ngi ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi. Waaw, nañu xaar weer woowu ma leen di wax mu jot lépp baax incha allah.
Mbokk yi, mu ngi noonu, Serigne Moustapha Guèye Mara la woon. Defe naa ni yéen ñëpp am ngeen satisfaction, ndax li tax mooy jëmm ji mate na ko, xam-xam bi mate na ko, dal gi mate na ko. Ba beneen yoon ci beneen jotaay, jërë ngeen jëf.